Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kilifa yu tedd yi, bokk yu tedd yi, yéen suñu mbokku journaliste yi, mbokku Sénégal, jigéen, mag, ndaw ak góor, ñoo ngi am mbégte di leen nuyu, di leen ziar. Ci ginnaaw dégg nañu ay kàddu yu jëm ci wax ni Sénégal fi ak kilifa réew mi moo fi nekk, kenn du masa daganal góor jigéen. Ñiy wax loolu nag, li ñu jublu mooy démarche bi Ànd Sàmm Jikko Yi jël, ñu bëgg koo woyofal ngir boo ci àddoo ñu ni xanaa ñii dégguñu, nee nañu président nee na du ci am. Ànd Sàmm Jikko Yi xamle ni nit dee su ko jàppe ci li mu wax, waaye ci li mu jëf lañ koy jàppe. Te mbir mi jëm ci LGBTIQ+, li ci waa réew mi di taxawee ci ñi nga xam ne ñoom lañ ko dénk, lan cay wax ak liñ ciy def dafa safaanu bokk. Su ko defee loolu danañ ko leeral ba mu leer ci boppu Sénégalais yépp. Lu nu ci wax it, firnde ji koy leeral mi ngi ni ñu tiim. Mbooleem bi ñu demee ci 45 départements yi, dem ci xalif généraux yi, dem ci lenn ci njaboot ci église bi, dem ci roi du yi, seeti kilifa yi nga xam ni ñoom ñoo ŋànk politique bi, syndicat yi ak ñi yor association yi ndaw ñi wala jigéen ñi, mbaaleen kon bàyyiwuñu kenn, settewuñu kenn, yóbbaaleel nañ leen ay firnde, ay documents yoo xam ni dafay tegtale ni yi ñuy wax banqaas bi ñuy wax Nations Unies moom moo yëkkati ab yan ñu koy wax agenda boo xam ni daf koo bëgg a yan état yi ci àdduna bi yépp, te Sénégal fi mu nekk nii nangu na ko ba tàmbali di ko doxal. Loolu dana leen ci jox ay leeral. Su ko defee loolu mooy doon pàcc bi njëkk ci waxtaan wi. Li ci tege nag leeral fi nu fi jaar ak kilifa yi ci ànd. Su ko defee nag mën a wax ak Sénégal ci fan lañu jëm ak la ñuy xaar ci Sénégalais yi, ñun ñëpp ñu maasee ndoo taxaw ci. Kon li ma doon wax léegi nii, mbir mi ab liggéey la wala agenda la bu Nations Unies jël. Xam ngeen ni bu ngeen jàngee li ñuy wax Déclaration universelle des droits de l'homme, xët 2 wa, article 2 bi dafa wax ni mboolem ku ñu lim ci ñii ñuy bëgg a wax am nga àq ak yelleef te kenn sañu la koo xañ. Booba nag ba ñu limee, lim na nit ki ci juddoom, lim ko ci réew mu mu dëkk, réew, lim ko ci xalaat yu mu mën a am ci siyaasa wala leneen, lim ko ci jigéen la wala góor la, lim ko ci am na alal wala ñàkk na ko, ab deram nu mu mel. Ku mu neex demal ci article 2 bu Déclaration universelle des droits de l'homme 1948. Waaye kenn waxu ci woon góor jigéen. 42 at ginnaaw bi nag, 48, ci la benn banqaas ci Nations Unies muy Organisation mondiale de la santé ci la daal di génne li ñuy wax la classification internationale des maladies.
Ci la ko retiré nag góor jigéen, génne ko ci le 17 mai 1990. Biñ ko ci génnee nag, kon ñoom dañoo war a ñëw nag bokk ci société bi. Àq ak yelleef bu képp am, góor jigéen ñi tamit man ko am. Bi ñu doxee 3 at, ci la ñu daal di daje fële ca Autriche, Vienne, daal di def la déclaration et le programme de Vienne, boo xam ni ci 20 at lañ ko tëral ngir mën a jox mbooleem koo xam ni góor jigéen nga te jëluñu la woon en compte ci Déclaration universelle des droits de l'homme, ñu mën la koo jox ci 20 atub liggéey. Document bi mi ngi nii, ku ko soxla buñ noppee mën nañ ko partager ak yéen. Bi Nations Unies defee lii nag, liggéey ko ci diggante bi, en 2005 dafa am benn ONG boo xam ni dafa sosu, Louis Georges Tin doon ko jiite, ñu koy wax IDAHO, muy International Day Against Homophobia. Ñoom dañ daan daje rek di naqarlu ci 17 mai bu nekk soofanteel gi ñuy soofanteel góor jigéen ñi ak seen àq ak seen yelleef. Ba 2005 ñu créé ONG bi. Biñ ko créé, li ñu njëkk a def mooy lancer une pétition internationale ngir la Nations Unies jël dogal pour ñu boole àq ak yelleefu góor jigéen ñi ci Déclaration universelle des droits de l'homme. Loolu moo waral ci le 15 juin 2011, le 15 juin 2011, ci la Nations Unies jël benn résolution boo xam ne léegi nag boole na góor jigéen ñi ñu am àq ak yelleef, kenn sañatu la boddi nit ci gis-gis bu mu am ci sëy ak sëyin ak xar kanam boo xam ni moom la ca boole. Loolu le 15 juin 2011 la ko Nations Unies def. Bi mu ko defee nag, daal di tëral benn nattukaay ñu koy wax EPU. EPU lii benn rapport la, EPU bu muy examen périodique universel boo xam ne Nations Unies dafay woo état yi, day woo Sénégal, woo keneen, woo keneen, woo keneen. En décembre la ñuy woo Sénégal. Buñ ko woowee ni ko ndigal liñ la joxoon foo ci toll, liñ la waxoon nga soppi ko ci sa constitution, liñ la waxoon nga soppi ko ci say loi ak i règlement, foo ci toll? Sénégal ni nangam def naa ko ci, nangam maa ngi tàmbali di ko def, nangam damaa amagul bunt ndax nangam ak nangam ak nangam. Su ko defee ñu seetluwaat ñoom yan yoon ak xal lañ mën a digle ak tëral ko ba loolu ñu def ko. Lii rapport EPU bu 2013, yor nañu rapport yépp aussi. EPU bi nag bu Sénégal bi lu am solo daf ci amoon, mooy bi Sénégal di dem amoon na 188, 188 recommandations. Sénégal daanaka nangu na la ca ëpp bay mu des 14 ndigal yoo xam ne wax na ni du ko mën a def. Ñu ni ko li tax mënoo koo def? Mu ni sama askan bëgguñu ngóor jigéen, te ndigal yooyu mi ngi jëmoon ci ngóor jigéen. 2013 mi ngi ci rapport bi. Bi loolu amee nag, Nations Unies, mais Sénégal mooy kat réew moo xam ni day yalwaan, yoreel nit ñi ay bor, ba noppi ñu wax mu naan damaa am diine ju ma gëm, damaa am aada, damaa am loo xam ni sama réew du ko nangu. Kon nañu xeex ak moom ci fànn boobu, daal di tàmbalee def nag li ñuy wax pression. Te pression yooyu li leen ko tegtal mooy dikk bi fi président bu États-Unis dikk 2014. Ba ñu tëjoo lañu waxante, man fekkewuma, waaye ba ñu génnee lañu waxante mooy nañu léegi dépénaliser homosexualité. Président ni ko pareegul. Loolu bi ñu ko déggee rek la ñuy xam, ñëpp xam ni Sénégal tàmbali nañ koo xoj. Moo tax ñun ci suñu démarche lii ñuy def, suñu kilifa yi dañ leen di jàppale, ndax askan wi ñoo leen mën a jàppale pour xoj bi ñu leen xoj ñu génn ci. Pareeguñu nag, ku nekk ci waajtaay koy wax. Xam nga ni lii mën a goo koo def, waaye xëñ na ëllëg ci si biir xëñ na mën nga koo def. Ah, yemul ci loolu, Nations Unies daal di def beneen document boo xam ni 2012, muy Nés libres et égaux. Document bi ñu génne ci juróomi ndigal, muy cinq obligations laa wax, obligations juridiques fondamentales des États pour la protection des droits des homosexuels. Ci séq ak bànqaasi Nations Unies, la cay jiitu lii lay doon, bu dul moom moo ca jiitu.
Bokk na ci juróom yooyu ban la? Mooy ginnaaw jox nañ leen àq ak yelleef en 2011, léegi nag état yi fexe ba góor jigéen ñi mën a manifester loolu, dund seen jot seen àq ak seen yelleef boobu, mooy protéger les individus contre la violence homophobe et transphobe. Te suñu génnee di ko def, am na ñoo xam ni jubluwuñu ngóor jigéen. Kon ñu ni état yi, warteef bi njëkk ci li ngeen war a def mooy ngeen aar góor jigéen ñi. Mooy première obligation, document bi mi ngi nii. Deuxième obligation bi mooy su ngeen leen aaree ba pare nag, loolu doyul, na ngeen fexe ba benn góor jigéen kenn dootu ko xañ àqam ak yelleef. Nañu prévenir violence bi am, wala boddi bi ñu leen di boddi, wala doyadal gi ñu leen di doyadal, wala sax dal ci kaw gi ni dal ci seen kaw. Nañ fexe ba loolu bu mu amati. Mooy prévenir la torture et le traitement cruel, inhumain et dégradant des LGBT. LGBT mooy lesbienne, gay, bisexuel, transsexuel, intersexué, queer, mooy loolu. Ba ci ñiy sëy ak néew yi ak ñiy sëy ak bàyyi ma yi, zoophilie ak nécrophilie. Ñetteel bi mooy dépénaliser l'homosexualité. Nañu fexe ba benn yoon ci àdduna bu mu toppati ak ngóor jigéen wala ak góor jigéen. Mooy ñetteelu obligation. Te bu leen fàtte ni obligation juridique laa wax, fondamentale. Mooy dans les rapports wala relations internationales kenn la ciy doon, maanaam luñ ci mën a wax loolu da ciy bokk. Ñeenteel bi mooy interdire la discrimination basée sur l'orientation sexuelle et l'identité de genre. Mooy nañu tere boddi gi ñuy boddi ak ber gi ñuy ber góor jigéen ñi, joxuñu leen seen àq ak yelleef. Loolu nag di lu am solo loo xam ni gouvernement bu Sénégal ci la sukkandiku pour liggéey document bi muy la SNEC. Nga xam ne vision document bi mooy lan? En 2015 lañ ko liggéey, 2016 la tàmbali appliqué wu ba jëm 2026. Xam ngeen vision bi mooy lan? Faire du Sénégal un pays émergent en 2026 avec une société solidaire dans un état de droit sans discrimination. Sénégal, yéen ñi may dégg samay kàddu, fan ngeen fi xam ku nu boddi bu dul nit ñi nekk ci daara? Réew mi kenn boddiwu fi kenn lu dul nit yi diine yi dong lañ fi boddi ak ñi ne ci daara. Waaye bu ñu eggee 2026, àq ak yelleef bi fi sëriñ bi am, àq ak yelleef bi fi donga daara bi am, àq ak yelleef bi fi professeur d'université bi am, àq ak yelleef bi fi imam bi am, àq ak yelleef boobu la fi góor jigéen bi di am, te da koy am pleinement. Mi ngi document baa ngi nii, Sénégal la ko liggéey ci turu askanu Sénégal aussi. Kon lii du ay wax, jëf la. Waaye yemul ci loolu. Est-ce que gouvernement bi dafa def lii rek yem ci? Déedéet, daf caa teg leneen. Puisque 2016 la war a tàmbali liggéey boobu jëm 2026, li mu njëkk a def mooy, puisque xam na ni mbirum yoon la d'abord ba pare, nañu dem ci ndey charte réew mi muy constitution bi. Constitution bi, bu ngeen demee ci référendum bi, bokk na ci li taxoon référendum bi ñu def ko. Ay ndigal la yu ñu jot yoo xam ne mënoo ko ñàkk a def. Boo demee ci 15 points yi ñu joxe woon, quatrième point bi moo doon la reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens. La reconnaissance de nouveaux droits aux citoyens. Citoyens yi ay nit lañu. Kon ces nouveaux droits là, ce sont des droits de l'homme. Citoyens ay nit lañu, duñu ay garab, ay droits de l'homme. Mais niñ koy formuler ci la ñuy réeral nit ñi. Waaye bu ngeen demee ci article 25 alinéa 3, lan la wax? Tout citoyen est tenu de respecter scrupuleusement la Constitution, les lois et règlements, notamment d'accomplir ses devoirs civiques et de respecter les droits d'autrui. Mais qui est autrui ici? Man mii di wax bokkuma ci autrui, mais keneen ku mën a doon ci Sénégalais yaa ngi ci autrui. Mooy da nga tegoo te nangu li constitution bi wax, ndey charte réew mi, loi yi ak règlement yi, jëf li war sa digganteeg réew mi ba noppi nangul keneen ki àqam ak yelleef. Keneen ki mooy kan? Li may wax mi ngi ci constitution bu Sénégal. Loolu mooy premier acte bi ñu ci def. Kon góor jigéen bi mi ngi ci, keneen ku dul góor jigéen aussi yaa ngi ci autrui. C'est constitutionnel li may wax. Biñ ko defee, la ca tegewaat mooy xam nañ ni presse bii dafa am solo. Soo ko xisee jëmmal ci wàllu yoon, da ngay fexe ba museler presse bi ba ku fi gisati lu la jaaxal doo am foo ko yuuxoo, doo am foo ko mën a waxe. Moo tax le nouveau code de la presse, bu ngeen demee ci article 18, lan la wax? Bi ñuy wax yi ñu tere ci journaliste bi ak technicien des médias bi, Loo xam ne ñoo ngi koy dissuader ci mu wax ko, mooy di wax di def allusion jëm ci nit ki, ndax jigéen la wala góor la wala nangam mooy pas-pasam wala barab sàngam la soqi koo ci réew mi wala boog góor jigéen la. Orientation sexuelle dañ ko bind noir sur blanc ci code boobu. Pour la première fois ba Sénégal di Sénégal ba tey ñu bind góor jigéen ci suñuy texte de loi. Waaye léegi ki def lii ba noppi ni la duma ko daganal, lan nga koy wax? Li mu wax ak li mu jëf bokkul. Kon loolu mooy li nga xam ni foofu la mbir mi toll. Kon nag su fekkente ni yëf yi dafa toll fii, ku xam te xam da nga gis ni loolu 2017 la woon, 2018 ñu teg ci leneen, mooy ñun ñi ñëpp suñ permis de conduire yi ku ko génne da nga gis ni sexe nekkatu ci mais genre lañ ci def. Ba ci évaluation ren ji école primaire CI, test yi leen jox nga xam ni depuis école sénégalaise yépp public bi moom lañ leen testé. Këyit yi leen joxoon xale yu ndaw yi, suñu doom yi am 6 at, bu ñu ñëwee def turam, santam, 6 ans la am, classe nangam, daal di def sexe, au lieu de sexe ñu def genre. Kon du bett kenn bu fi ministère du genre amee ci biir réew mi. Bon, bien vrai que ni ñoom danañ wax yu baree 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 bare, waaye su fekkee ñoom la ñuy wax dëgg la, genre man lan la wut si ci sama permis de conduire, lan la ci wut si? Yamul ci loolu, parce que objectif visé bi mooy disloquer la famille. Loolu moo waral fi mu ne suñ carte d'identité yu bees yi nii sax amatuñu ay ndey ak baay, parce que foofu lañ jëm finalement. Li ñuy wax naan mbir mi dëgg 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 nit ñi xamuñu ko, xamuñu ko, waaye fa nu jëm yeggaguñ fa, te bu ñu fa yeggee dañ xam ne amul ndox. Mooy suñu carte d'identité yu bees yi CEDEAO yi ndey ak baay amatu ci, parce que effectivement il faudrait que nit ñi la famille ñu disloqué ko, ndey ak baay dootul am. Loolu nag moo waral lii ma lim ak yu ma limul ngir bañ a guddal, lenn lu ci nekk réew mi mi ngi ciy dox ay jéego, waaye li ci gën a metti mooy askan wi xamuñu ko te it informé wuñu leen, yëguñu ko. Ma fàttali it ni lii nañu xam ni ci turu askanu Sénégal lañ ko def, waaye ñoom lañ ko defal itam. Ci suñu tur lañ ko def, waaye ñun lañ ko defal. Kon kuy sénégalais na nga xam ni ci sa tur lañ ko def, waaye dafa mel ni yaa ko laaj ñu defal la ko itam. Te it sa alal la ñuy jëlaat ngir jëmmal ko, ngir suuxat ko, ngir sàmm ko ba mu law ba mën a màgg. Kuy sénégalais rek na xam loolu. Kon leer na ni mbirum borom ñaari tur yi ci réew mi, Sénégal dafa am ñaari phase yoo xam ni ci la ko bëgg a liggéey. Benn bi mooy la phase d'institutionnalisation, mooy bi ma lim léegi nii. Jël na ci ay loi, teg na ay institution, mais teg na ay mécanisme, mi ngi doxal ci suuf te du leeral askan bi. Beneen phase bi ci des nag mooy la phase de sociabilisation wala boog d'acceptation de la société. Ngir askan wi man koo nangu, ñoom dañoo ciblé ñeenti tomb li ci gën a bari. Benn bi mooy fexe ba jaarale ko ci ay porteurs de voix, ay nit ñoo xam ne am na ñu leen di déglu, am na ñu leen di roy, ñu fexe ba mbir mi jaarale ko ci ñoom mu woyof. Beneen bi mooy fexe ba utiliser lépp luy ay média. Tey jii gis ngeen théâtre yi tàmbalee am Sénégal gi, waxuma sax film yi ñu jëlee bitim réew, nga xam ni film buñ la ci tegal léegi ay góor jigéen nekk ci, waaye fi ne ci théâtre yi ñuy def ci biir réew mi rek léeg-léeg nga gis ay góor jigéen nekk ci, moo xam jigéen góor la, moo xam góor jigéen. Yooyu yëpp ngir di ko woyofal ci xelum surtout xale yi. Te waxoon naa fii biñ fi mujjee daje ni loolu ku ko xeeb dangaa xamul li ngay xeeb. Dafa am kilifa boo xam ni foo taxaw ci réew mi xam nañu. Damay waxtaan ak moom ci salon, mu ni ma en 1991 wala 90, nee na damaa am information ni dafa am ñaari film yu ñu bëgg indi Sénégal, muy Dallas ak Dynastie. Nee na ma woo président Abdou Diouf ni ko ah lii de bu ñu seetaanee ba mu daw ci réew mi, réew mi yëpp dana yàqu. Nee na mu invité ma, ma dem ñu waxtaan ci, ma jóge fa dem Jaksaaw fekk fa Alaaji Abdou Aziz Dabakh, ni ko sëriñ bi Am na ñaari film yoo xam ne ñoo ngi koy waaj a indi Sénégal di ko fi dawal, waaye su ngeen seetaanee mu daw fi, mbooleem lu fi maam Alaaji Malick sampoon ci lu baax dana ci yàq lu bari. Nee na ba ma fa jógee dem Touba fekk fa sëñ Saliou Mbacké, ni ko sëriñ bi ñaari film ngi nii ñuy bëgg a dawal ci réew mii, ñu koy wax Dallas ak Dynastie. Suñu seetaanee ba mu daw fi, mbooleem lu fi sëñ Touba jëmbatoon ci lu baax lu bari danañ ko ci gàttal. Nee na lu ma mën def naa ko ci. Nee na jot naa ci ay menaces, am na ñu ma ci tëkku, ñàkk naa ci sama xaalis, dox naa ci guddi, dox naa ci bëccëg. Nee na terewul film yi dox daw na ci réew mi, muy Dallas ak Dynastie. Nee na ñu toog juróom-benni at après 97, nee na ma toogaat, yaakaar naa Dallas la lañ teg dawaat laatoon 97. Nee na ma toog sama salon ñu teg Dallas, ma seetaan ba mu jeex, benn épisode ñëw nee na ma seetaan, beneen ñëw nee na ma seetaan, te dara naqariwu ma ci. Nee na ci laa xamee ni diggante 91 ak 97 am na lu ma fi ñàkk, maa xamul lan. Kon suñ mënee def loolu ci mag, ndaw ñi moom waxaale wu ma leen. Nga xam ne yëf yi miinal nañu ko, banaliser ko ba finalement kenn ku ci ne sa subconscient accepté na ko fi mu nekk nii. Kon médias yi dañ ciy jaar, te loolu ñun ñëpp am nañ ci responsabilité. Mbokk yu tedd yi, ñëpp ci am responsabilité. Nit ku yaakaar ni àdduna da nga fi sañ a wax mbaa nga def loo xam ne doo ko leeral sa bàmmeel, xamoo sax li xew. Wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda. Ni nañuy bàyyi xel loolu, c'est-à-dire course bi ak wut effréné alal ak nañ ma suivre bu mu war a tax nga man lu la neex nga wane ko ak nga def ko. Beneen bi mooy ci xeex ndóol, danañ ci jaar ci encadrement, surtout yi ñuy encadré ndaw ñi ak jigéen ñi, ndax ku bëgg a yàgg askan ci ndaw ak jigéen ngay jaar. Xaalis bi teew, léeg-léeg nga dem séminaire, booy waaj ñu jox la benn 200 000, liñ lay wax da nga ko déglu. Ci leen di jaar nag, dañ leen di jàpp bëgg a génn ci ndóol, su ko defee yi tamit ñu ko ci buuxal ndànk-ndànk. Non pas yow jigéen ji wala ndaw li nga accepté ko, déedéet, nga doon ko, waaye mooy au moins tolérance da nga ko ci am, te loolu dana influer ci mbooleem njaboot goo am ci ëllëg. Ñeenteel bi nag mooy ëkk démb li fi xew ci tabaxaat beneen société boo xam ni génération boo xam ni pro gay la ñuy doon, te loolu école rek nga ko mën a jaare. Lii moom mooy deuxième phase bi ci la ñu fi ne Sénégal nekk di liggéey. Kon nag ñun suñu xamee lii ci ànd sàmm jikko yi, mënatuñoo toog, ndax xam nañu responsabilité bi aju ci yii. Ñépp ci am responsabilité. Ginnaaw ñépp ci am responsabilité nag, ñun def nañ 45 régions yi, département yi plutôt. Dem nañ aussi ci kilifa diine yi yépp waxtaan ci ak ñoom. Ba démb rek maa ngi jokkoo waat ak bois sacré bi, maa ngi jokkoo aussi ak le secrétaire général de la conférence épiscopale, di jokkoo aussi ak secrétaire particulier bu monseigneur Benjamin Diagne. Maanaam amul ku ñu seeti, amul ku ñu seetiwul, amul ku ñu waxtaanul ak ci yow ci lii, ndax lu ñëpp seq la. Ñu ngi may wax waxtu wi, waaye gis ngeen kayit yi ma yor yépp signature xalif généraux yi ñoo ci nekk, ay leaderu syndicat, association islamique yi ak mbooleem kilifa yi nga xam ne si ay mbooloo ñoom ci seen ginnaaw. Dinaa ci wane xëj na ndax yépp laa bëggoon a wane, waaye dana am ñaar ba ñett yu ma ci wane rek ngeen mën koo gis, xam ni lii ñuy def kilifa diine yi ci biir réew mii lanu ci àndal. Te gis nga réew mi dafa am ay réalité. Bërki démb rek jógee nañ ci mbir moo xam ne xam ngeen ni Sénégal wute na ak réew yu bari. Li fi xew bërki démb bari na réew yoo xam ne bu fa xewoon ba tey réew ma tàkk na, kenn waxatu ko. Te pourtant fu mu mën a àgg réew mi tey jii, nit ñi boroomi kilifa lañu, bu seen kilifa waxee ñu dégg. Moo tax bi kilifa yi àddoo rek ñépp nee nañ bàyyi nañ liñ jàppoon. Kilifa yooyu nag fi mu ne ñoo ànd ak ñun ci lii. Dana ci doy rek ma wane ni lii sëñ Babacar Sy Mansour moo ko signé, xalifa général des Tidianes. Mi ngi nii. Noonu mu ko signé, gis nga yii yépp ay signature xalif généraux ñoo ci nekk. Lii xalif général des Khadres moo ko signé.
Noonu lañ koy toppe ba yépp jeex. Lii xalifa Medina Gounass moo ko signé. Suñu noppee nii ci sëñ Muntaxa la ñuy mujjee bu ñu demee jël signature am. Waaye xalifa yépp seeni signature mi ngi nii. Moom la ñu jotagul bosam, dañuy dem jëli ko incha Allah. Noonu lay association islamique yi ci Sénégal ñëpp signé aussi. Ñoom ñëpp seeni signature mi ngi nii ma yore. Mi ngi nii. Association islamique yëpp, Jamaatu Ibadu Rahman, Al Falah, Daarul Istiqaama, Riz Al Wahda, mboole seen ñoom ñëpp seeni signature mi ngi nii. Mboolem association imam yi aussi, muy Ligue des imams et des prédicateurs du Sénégal, LIPS, imam Dame Ndiaye moo ko jiite, signature am mi ngi fii. ANIOS aussi, muy association imam yi imam Moustapha Gueye jiite aussi, seen signature mi ngi nii ma yore. Ak mbooleem yeneen kuréel ak bànqaas yi fi nekk. Kuréelu médecin yi, kuréelu enseignant yi, kuréel yi mboole seen yu ndaw yi ñépp fi mu ne seeni signature mi ngi nii ñu yore. Bu fi doon xaj dama ko jël benn par benn, kenn ku ci nekk ma wan leen pour wan leen ni Sénégal lañ ci àndal. Sëriñ daara yi aussi ñépp, muy Fédération nationale des sëriñ daara maître coranique, muy aar daara, muy rabita bi, ñëpp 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 signé nañu aussi ba kon nag foofu la ñu toll. Ginnaaw ñëpp signé nañu nag te dox nañu wax ak nit ñi ba pare, léegi nag li ci des mooy ñu xam leen ni dañuy tënk dossier yi, saisir gouvernement bi, saisir aussi député yi. Am na député yu bari yoo xam ne seeni signature aussi mi ngi ma yore. Pare nañu pour ànd ak ñun porter proposition de loi bi yóbbu ko à l'Assemblée nationale. Waaye it de la même manière danañ saisir le gouvernement du Sénégal, ndax ñun ñoom la ñuy jàppale, ñoom lañ fi, ñun lañ fi nekkal aussi. Askan wi bëgguñu ko, dégg nañ ko ci ay yoon yu bari, président wax ko ni réew mi moom askan wi duñ ko accepté. Gouvernement bi amuñu ci problème, waaye askan wi moom beneen mbir la lool. Kon askan woowu moo bëgg a ñëw dimbali ko ci guuta gii ñu ko bëgg a dugal te mu mën a indi fitna ci réew mi, ñu fexe ba loolu ñu éviter ko, parce que lii duñ ko mos a nangu ci réew.
Incha Allah.
Lii moom mooy li nga xam ne moom mooy li am. Su ko defee nag, wax ak sénégalais yi, dafa am loo xam ni ñun suñuy kilifa jaaroon nañ ci liggéey fi liggéey bu rëy, ñu mel ni dañ ko bëgg a delloo ginnaaw, neenal. Ñun loolu duñ ko seetaan te suñu bakkan du ko fekk.
Incha Allah. Takbir.
Loolu mooy lan? Mooy Sénégal bi ñu indee code de la famille, gis nga kilifa diine yépp dañoo def benn kàddu. Alaaji Seydou Nourou Tall mii moo ko jiite. Sëñ Abdou Aziz Sy Dabakh moo toppoon ci moom. Sëñ Cheikh Mbacke moo doon secrétaire général. Bureau bi Cheikh al Islam, xalifa Medina Gounass, xalifa yépp ci lañ bokk. Ñoo toog càmbar code bi, génn ci 74 articles rédhibitoires, 74. Waaye li tax lañ bëggoon moom sottiwul mooy dañoo wax ak président ni ko lii duñ ci ànd tey, duñ ci ànd suba, muy président Senghor. Senghor ni leen li ngeen bëgg lay def. Ñoom nag jàpp nañ ni nit du wax lu dul dëgg. Moo tax bi mu leen waxee loolu, kenn ku ci ne dellu ca la nga nekkoon. Ñoom ñu def leneen. Sëñ Abdou Lahad def déclaration ni code de la famille du dox Touba. Loolu dafay baax sénégalais yi xam ko. Sëñ Madione Laye def déclaration ni code bi du dox Yoff ak Cambérène. Alaaji Abdou Aziz Sy bayit yam ci defoon ba léegi nit ñi waxtu wu ci nekk nit ñi di ko jàng, di ko fàttaliku. Cheikh al Islam def ci xasida, sëñ Cheikh Mbacke def ci xasida, ñoom ñëpp ñu wane ni nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko ëllëg. 95 ñu yëkkatiwaat liggéey boobu ni jaaduwul suñu kilifa yi dox jéego yu toll nii ba noppi ñu neenal muy SIRCOF. Ñoom maître Babacar Niang, sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin di ko coordonné, ñu ciy dox ba 2010, 15 ans de travaux. 2010 ñu bind benn texte, benn code boo xam ni un code musulman la, moom la ñuy wax le code de statut personnel. Ñu jébbal ko un député, imam Mbaye Niang mii moo ko porté woon, déposé ko à l'Assemblée nationale, waaye ñu sànni ko ci àll ba. Te la ko jiitu, 10 xalif généraux signé nañu pour ne loolu ñoom ànd nañ ci le code musulman la. Kon moo tax ñun tey suñu démarche xam na ne suñu ñemee ci signature yi rek, fa yee jaaroon fi la bii di jaar. Moo tax le 23 mai incha Allah 2021 ñoo ngi woo képp koo xam ni bëgg nga Sénégal gii, képp koo xam ne si gëm nga Yàlla, gëm nga bis penc dana am, Ñoo ngi lay woo ñu def rassemblement bu mësul am ci Sénégal, ndax ñi fi nekk, tant que jógoo taxaw, jàpp nañ ni ñii lu ñu wax ay waxi gone la, ngir ñu dellu ginnaaw ci processus bi ñu lancé ba noppi defal ñu loi bi, ndax constitution bi moo ñu ko may. Ñu defee ko fan? Place de la Nation, ñëpp xam ko ci Colobane, place de l'Obélisque, ndax fa lañ def woon suñu manifestation bi am réussite lool, macha Allah, te imam Dame Ndiaye mi jiite woon ko, muy RSI bi. Fa la ñuy woo képp ku nekk ci Dakar, ndax 45 départements yi desit, fu ci nekk dañ ko fay defandoo ci même waxtu bi, ngir Sénégal gépp génn. Message boobu suñ kilifa yi dinañ ko mën a ñoom jël, daal ne Nations Unies, gis ngeen askan wi bëgguñu lii, yéen lobby yi, gis nga askan wi parewuñu pour nangu. Su ko defee loolu dana doon ndimbal ci ñoom, waaye dana doon aw lay ci ñun aussi, ci ñun li ñu jot ci ak mbaax, ñu fexe ba au moins lu néew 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 ñu jox loolu suñu njaboot. Waaye dana doon aw lay aussi ci ñu sécuriser réew mi ëllëg, ndax constitution bi moo wax ni askan wi ñoo moom réew mi. Waaye dana doon suñu lay ëllëg ci kanamu borom bi bu ñu dajee ak moom. Jëf ji ñu ci jëfoon dana taxaw seere ñu ni ñun kat bañoon nañu ak lu mën a xew. Kon lii mooy le sens, la portée wu démarche bi Ànd Sàmm Jikko Yi am xalaatu associé ci ñépp ñu àndandoo ko, ndax du lu Ànd Sàmm Jikko Yi rek di revendiquer, waaye askanu Sénégal moom mooy revendiquer lii, mooy góor jigéen du am ci Sénégal tey, du fi am ëllëg. Ngóor jigéen du fi dagan tey, du fi dagan ëllëg. Te it li ñu bëgg mooy une loi bu koy criminaliser mu jeex tàkk. Président nee na favorable, kilifa diine yi ñoom nee nañ bëgguñu ko fi, askan wi nee na bëgguñu ko. Kan kañ nañ def loi bi mu jeex, loolu rek moom jërul wax. Gars yi kenn bëgguñu, président bëgg ko, man d'accord naa. Gouvernement bi bëgguñu, man d'accord naa. Député yi nee nañ bëgguñu, d'accord naa. Donte mbiri si la bi mu ko yëkkatee, am na ko ko woo jàpp ci noppam ni ko tegal ci suuf. Askan wi bëgguñu, nee na d'accord nañ. Kilifa yi diine yi nee nañ bëgguñu ko fi, nañ def loi bi mu jeex, parce que ñu bëggu yëf yi loolu rek la. Kon lii rek moom moo doon wax ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم